وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. جذب القلوب لعلام الغيوب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المبين من كونه لي يبين على الكتاب المستبين مع جميع النقم. الحمد لله المبين من كونه لي يبين على الكتاب المستبين مع جميع النقم. أحمد ربي العظيم حمدا كثيرا لا يريم، مسليا على الكريم قاد الورى للمنيم. أشكر ذا العرش المجيد شكرا يلاقيه المزيد، مسلما على الوحيد بكلكلي وكلمي. سكرت وإسخسني بقمة الماء سنين، ذا قمة في العلن لو وفاك واللميم. لو كتابي دايا بما يعيب ماديا، وقاد لي أخراديا زاد الندار الكرم. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا اذكر سعينا بالمنتقى المحترم. للمصطفى الذي ترام لو صلاة وسلام مع امتداء كل أمر من المكرم. صل على من جعل خطب الوجود نهل وآله ذوي النهل وسبي وكرم. صل على من جعل خير نبي فدلا هنا بؤنا جدلا في ديني وازم. وسلما يا ربي على الختام الأنبياء والمرسلين لسيا إمامنا المعزم.
Ñu ngi ziar, sant Yàlla, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Lii moom vraiment macha Allah, lii dafay war a am sax su parce que nit ñi kontaan nañu vraiment, lii baax na quoi. Sant Yàlla rek quoi. Man temps yëpp maa ngi woon Medina Baye, ça fait 4 ans, mais ren moom ñëw teewe bés bi quoi, parce que Oumy Tall moom borom baax la. Nit ñi moom da nga am na si yoo xam ne da nga koy ñaanal Yàlla baax na, Yàlla bàyyi ko fi, Yàlla may ko fan gudd ak wér, yokk xéwal ak sëriñ. Vraiment jëkkëram bu baax la ñoom, vraiment waa kër gi tamit aussi baax la ba mu baax waay. Sant Yàlla rek quoi. Lii daal moom baax na quoi. Waa kër gi jàpp nañ si, ñëpp jàpp nañ si affaire yi daal moom. Ndegi déwén bu jotee dina mën a nekk sax nag ñëw ak xar barke loolu am na quoi. Ci kattan may ñaan Yàlla affaire bi moom Yàlla na di am ba faw quoi, barke quoi, parce que lii rek la jàmm, jàmm ak dëkkandoo jàmm rek la quoi, dëkkandoo jàmm rek la. Dañuy ñaan Yàlla affaire yi baawaan vraiment. Yow moom laay moom borom baax nga waaye sama boy nga, sama rak nga, vraiment macha Allah, kontaan nañ si yow quoi. Yow moom borom baax nga quoi, tant que yaa ngi fi lépp day baax, parce que yow da nga baax te sa turandoo ku baax la, barke quoi, muy Ablaye te moom yow moom macha Allah. Waaw, dañuy ñaan jàmm rek, gudd fan ak wér.
Salaamaaleykum waa kër Tamsir Maguette Sène Modou Niang, sant leen, sant waa sunu waajur yooyu ku jóge fi ñoo ngi leen di sant, ndax lépp seen barke la, barke Tamsir Maguette Sène, barke Mamadou Niang. Ñooñu ñoonu meññ, ñun nii rek la ñu mën a xam, ndax ñoom ñoonu meññ, aw na ci yoon woo xam ne yoon bu baax ku ci jàdd rek yaa ci jàdd, waaye ñun kër Maguette Sène mooy sunu maam, Madou mooy sunu maam. Dañoo war a sellal di def lu baax, di roy ci lu baax, ci bari ci guddi yonent bi, yonent sallallahu alayhi wa sallam bi xam ne lu nu man moo nu bëgg, yëg nu, tànn nu muy sunu lépp. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla nu Yàlla taf ci barkeel guddeem gii, lu nu man dinañ ko ci def. Bu déwénee ay gileem la ñuy indi ak i nag ak i xar ak i ginaar. Ñëpp nag ñun ñii waa kër Tamsir Maguette Sène ñoo ngi sant wér a wér a wér a wér, sant suñu ñaari waajur yi nga xam ne ñoo woon ginnaaw. Lii lépp seen barkeel te lu njaagat ci njaagat dañoo njaag. Yàlla nañu Yàlla taf seen barke. Ñun ñi fi des Yàlla na fi Yàlla seex. Sëñ Ablaye Ñang mi nga xam ne moo waral nag nekk ci kër gi di def lu baax, di ko wax ci waa ci murit yi, waa kër Sëñ Tuubaa yi, ñu ngi Koy booleel boo lekkee mu wàcc ay camion moom ak i 4x4 barke Sëñ Fall, barke guddi. Yàlla na nu Yàlla, Yàlla na leen Yàlla dëgër, soxal seet lu guy ci ñoom, ndax ñoo bokk lépp, ñoo bokk lépp, ñoo bokk lépp. Yàlla nañ ko teewe déwén yi baree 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 bare. Lii commencement bi rek, Yàlla na nu Yàlla jàppale ba nu indi suñuy nag ak ba ëtt koñ bii yëpp, ñëpp di ci bokk kàttanu Yàlla. Loolu rek la nu ci guddi yonent bi. Bii mooy ñaareelu édition yi nga xam ne moom lañu doon, moom lañu ci commencé def, te dañuy ñaan at mu jot ñu di ko def. Yàlla na nu gudd fan ñun ñëpp ci barke Mohamed, ci barke guddi. Yàlla na nu Yàlla doole xéewal yi, xale yi am borom kër yu baax, kaare seen oto ku ne loon di kii indi ay gileem, ñi indi ay nag, te Yàlla mën na nu ko def, ndax ñun ndey yi sonnoon na lool ci ñun. Kon nag Yàlla na nu Yàlla suturaal, Yàlla nañ ko teew teew ni baree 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 bare. Ñang baalu, Yàlla na la Yàlla dëgër, xol seet na guy ci yow. Jërëjëf.
Baax Ablaye Ñang ñaan boo jullit na amul lu dul ñaan, waaye nag Yàlla moom mooy dogal. Daaw ñaan nañu, Yàlla nañ ko fekk ñun ñëpp, kenn bañ a manqué. Suñu borom def lu mu def, waaye mënuñu ci dara, ndax Yàlla moom bu jëlee alalam moom kenn mënu ci dara. Dañuy sant Yàlla rek, sant ñi fi jóge ñëpp, sa borom tàbbaleen àjjana te taas na seen barke, barke Seex Xaadim. Di la ñaanal nag yow borom Waalo Jóob, yal na Yàlla guddal sa fan, yal na Yàlla defal jàmm, ndax lii lépp sunu sagal comme nii ko waa Kër Ndeye Khady def, di nu sagal, ñëw fi di nu sagal, ñun ñëpp ñu bokk ko gàmm, ku ne def ci li nga am, ñuy gàmm sunu gàmm, yal nañ ko yàgg a def, yal nañ ko yàgg a teewe ci barke Seydina Muhammad. Ñuy ñaan nag yal nañu Yàlla may jàmm, may nu wér ak wér, gudd fan ak sutura teraanga. Ñu ñaan Yàlla bu déwénee kenn bañ a manqué. Yàlla nag ci kaw mu neex Yàlla, ndax moom mooy def lu ko neex te kenn du ci man dara. Li ñuy ñaan, jullit amul lu dul ñaan, yal na nuy teewee bu déwénee kenn bañ a manqué, ci kaw mu ba neex sunu borom, ndax moom mooy def lu ko neex. Waaye nag yal na nu teewee ñun bu déwénee, yal na nu ko teewewaat, kenn bañ a manqué, te Yàlla yokk suñuy xéewal, may nu gudd fan ak wér ak wér la, yokk fi xéewal. Te nii nu koy defee nii, yal nañ ko gën a man, yal nañ ko gën a man ci barke Seydina Mohamed, barke Seexul Xadim, barke Madou Ñang, barke Sëñ Massamba Ba. Di la ñaanal nag li ngay def, yal na yokk ñang, yal na jëm ca kaw ca kanam ci barke Seydina Mohamed. Waaw, man nu wax nag dama ne woon du ma mën a wax sax, waaye damay dëgërlu xool ci yéen ñii, dëgërlu mën a wax, taxaw wax li ma bëgg a wax sama xol. Dama leen di ñaanal képp ku ma jur, képp ku ma jur, maa ngi lay ñaanal gudd fan ak wér ak sutura ak teraanga. Sama sët yi, sama doomi càmmeñ yi, sama doom yi ma jur ñëpp, maa ngi leen di ñaanal, maa ngi leen di ñaan, ndax xam naa fa ngeen ma toll. Lii Ndeye Khady wax léegi daal ni ñoo ngi jox suñu bàjjen moo fi Madou Ñang, loolu weddiwu ma ko, te it weddiwu leen ko yéen, xam ngeen ne maa fi Madou Ñang ba ñëpp ma jox cër, ñëpp ma jox rek, da ngeen maa bëgg teg ma place. Ba leen di ñaanal nag, nagam nag lu ma ñaan sama xol bi suñu borom defal ma ko, yal na leen Yàlla barkeelal, Yàlla ngeen gudd fan ci barke Seexul Xadim, barke Sëñ Massamba Mbacké, barke Modou Ñang mi sama baay. Maa ngi leen di ñaanal bu baax, gërëm naa leen, sant naa leen, kontaan naa ci yéen. Kii wa nag di Oumy Tall, yal na ko Yàlla may wóomi seddu guy gestu weex ci barke Seydina Muhammad, yal na ko Yàlla may jàmm ñoom ñëpp nag, ñëpp ñaanal naa ñëpp, yal na leen Yàlla may jàmm yéen ñëpp. Ma di la ñaanal nag ñoom, Yàlla na ko sama borom def. Astuma la ñaanal, yal na la Yàlla may borom kër, bu ne ngeen déwénee nga ànd ak sa borom kër ñëw di defar ci barke Seexul Xadim.
Yàlla di junni ci yonent bi, ndax lii yëpp sunu waajur yu baax ñoo ko waral. Ablaye, ñun dañoo war bu nu xëyee di sant bay fecc barke yonent bi, ndax lii nii xéewal la goo xam ne ni Yàlla moo nu ko defal. Oumy Tall mi da xale bu tuuti, xel am xel mii, ñun ñii la waroon, ñun ñu ay ndeyam ñoo waroon am xelum def lii. Moom mu tëdd ba guddi, Yàlla jox ko xel, mu ne man kat gàmmu gi ñëpp def seeni kër, gënu nun cee yey, ndax yonent bi ñëpp a ko bokk. Mu def lii mu mébét nii, Yàlla na ko Yàlla ful, Yàlla na ko Yàlla ful, Yàlla na ko Yàlla ful. Jox ko waxuma ay millions waaye ay milliards. Oumy bu amee ay milliards ñun ñëpp ay tekki barke Seydina Muhammad. Ndax yow am nga xolam, am naa xolam, keneen ak keneen am na xolam, mais moom mi xale la ko Yàlla bu tëdd ba guddi xelam ne ci yàlla, mu ne man mii di sant màggal yonent bi gënoon ma cee. Kon nag nan sant Yàlla rek. Ñun sunu waajur yi baax nañ ba dem, sunu waajur yi baax nañ ba dem, baax nañu ba dem, baax nañ ba dem, ñoo ci des. Ñun mënuñu, waaye suñuy doom ñu ngi ñuy defaral. Kon nag lii ak sant la, ak sant la. Yal na Yàlla guddal fanam, yal na ko gën a man. Mboolem ku takk ci ñoom roy ci moom, ñëpp nan roy ci Oumy. Lii mu def bu déwénee ñëpp def lu ko raw. Yal na yokk ba yëg ko, yal na yokk ba yëg ko, yal na yokk ba yëg ko. Yàlla lafal ko cat, Yàlla lafal ko cat ci barke yonent bi. Man de bég naa moom, bég naa ndax lii dafa neex. Ku nekk gàmmoo sa ëtt, mu andi nu lii ñuy gàmm comme ñëpp, yonent bi ñëpp a ko bokk. Yàlla na nu Yàlla tas ci barke yonent.
Waaw, ginnaaw bi nu nuyoo, sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, ñu ngi sant waa kër gi, ndax lii ñu def kat moom la sunu mag ñi bëggoon, àndoon ci, daan ko def. Yàlla dogal bi ñu génnee àddina it, sët yi ñu fi bàyyi ak sëtaat yi ñoo daje nekk ci lii di ko def. Waaw, ci sunu ndigalu kilifa nag gi nga xam ne moom la Yàlla dogal mu des fi, ñuy ñaan Yàlla mu yàgg te wér. Waaw, ku mel ne Mbay Ñang mi ngi fi di sunu kilifa. Waaw, Yàlla na yàgg te wér. Njaga mi ngi fi di sunu kilifa, Yàlla na yàgg te wér. Alaaji Maysa Ñaa mi ngi fi, Yàlla na yàgg te wér. Waaw, li ci des Ndey Xadi Ñang mi ngi fi ak ñoom Maam Faatu, ñoom ñëpp ñi ngi fi. Tamsir Ñang mi ngi nii di sunu grand frère, jiital ci lii. Lii nag moom la mag ñi bëggoon. Tey du mag ñi dekki woon tey ñëw fii kat, wax dëgg Yàlla du nu rus, ndax li mag ñi bëggoon ñi ngi fi. Ñi ngi ñaanale sunu jarbaat yeeg sunu sët yi, ndax wax dëgg Yàlla ànd bu nu ànd doon benn moo tax ñu man lii. Duñ ko defuloon duñ ko man. Di leen ñaanal Yàlla du déwénee ñu man lu ko ëpp. Lii dong rek la mag yi bëggoon. Man nag maa ngi leen di sant, ndax la mag ñam defoon kenn di diw, ndax seen maam Maam Modou Ñang moo jëloon kàddu kër gi jox ko Baye Mody Diom. Bi may Baye Mody demee ba mënatul yëkkati kàddu kër gi jox ma te dindiw leen ci dara. Yow it Ablaye, ñu ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal Yàlla, ndax it wax dëgg Yàlla du kër gi demee ba nekk ci lu mel nii, ginnaaw Yàlla yow li ngay doon doon ku ne. Kon ñu ngi lay sant di la ñaanal Yàlla nga yàgg fi te wér. Waaw, di ñaanal it sunu xale yi, waaw, ñoom ñëpp di ñaanal Yàlla. Mu daal ñu ngi lay ñaanal, di ñaanal sa borom kër, di ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Faa Ndaw, ñu ngi leen di ñaanal, ndax yéen ay jaboot ngeen, ndax fi mu toll yaakaar na ni ku ñëwut ci palaasam bii sax yaakaar nga ni doo ñëwoo. Faa Ndaw saa yu yeewoo day fekk ñu toog fii. Waaw, te loolu lépp jaboot tax ñu koy def. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax a baax a baax. Diop, ñu ngi leen di sant bu baax. Man nag sama ban mbégtem bopp tax na sax mënu maa wax bu baax, ndax it li mag ñi bàyyi woon yëpp ngeen yëkkati ko teg ko ci samay loxo, boole di jël seen xaalis ak lu ne di ma ko jox, te kenn du ma laaj foo koy dugal. Man maa leen war a sant. Jërëjëf jëf, maa ngi leen di sant. Di déwénee Yàlla ngeen man lu ko ëpp. Ablaye yaay, di déwénee Yàlla nga am sa studio bopp ci darajey Rasulullah, barki Sëñ Saliou Mbacke. Ñëpp a nga koy ñaanal, ndax yow dimbali nga ñu de. Man nag du ma waxantu, du ma dugg ci yenn détail. Doo gisee sax yu mel nii bëgg ma ciy dugg, loolu la. Man damay waxee li ne ci man. Ablaye, sant nañ la bu wér, barke borom Tuuba. Waaw, te man du ma dirigé, xam nga samay bagage. Jërëjëf ñang, jërëjëf.
Khady Madame Meng, gâteau yi ko yaourt, gâteau à l'orange, marbré rek da ngay contacté numéro 77 209 27 07. Façon boo bëgg di ko def, sucré, salé, boo bëgg ñu defaral la ko. Yow di leen souhaité nag un bon gàmmu. Ngi Thiès lay mais même Dakar bu ko soxla, fu ma waaye soxla rek, boo ma kiiwee équipe la dañuy togg xew, ngénte ak mariage, boo bëgg boo équipe bi da ñuy teel a contacté rek, ñu defal la ci cérémonie religieuse, baptême yi, réception, mariage, traiteur d'anniversaire, yooyu yëpp boo ñu woo rek équipe la daal. Maa ngi ko defee gàmmu Thiès, gàmmu ëttu Sëñ Tuubaa gi, fa laa defee gàmmu gi, ñu koy wax taaxi ko la nekk. Ñu nekk na ñun ja jeeg gi fi nekk, ñu def association, def suñuy traiteur, waaye bëgg rek boo ñu commandé ñu defaral la ko. Commande bi tamit de préférence mu ñëw 48 heures avant. Gàmmu gi neex na ndax l'union fait la force. Te ñun ñëpp ñu laxasaayu ànd ak moom. Jeeg jaay ñëpp ñoo laxasaayu ànd ak moom, ko jàppale. Souhaité ñëpp un bon gàmmu, di ñaan Yàlla ñu fekkee ko ay gàmmu yi gàmmu yi gàmmu. Soxla bu ci waay am fas ko ci, Yàlla na faj, Yàlla na borom faj jàngoro yi, faj aajo yi, faj soxla yi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waa, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen invité suñu gàmmu gu neex gi nga xam ne suñu yaay Oumy Tall ak famille bi ñëpp ñoo ci jàpp ba mu neex. Ñu leen di invité ngeen ñëw, di leen ñaanal ñu koy fekkee ay déwéni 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 déwén, di ko yàgg di def. Lu ñu mën ren ñu mën lu ko ëpp déwén ci barke Serigne Fallou. Ñu koy def nag ndax guddig yonent bi la, te guddig yonent bi moom ku deful ku nekk rek war na la. Ñëpp war nañoo mën a defar ba mu baax.
Defar ba mu neex, ndax guddi gi ñun ñëpp a ko bokk, murit, tiijaan, xaatar, laayeen, ñun ñëpp a ko bokk, ñun ñëpp a bokk lépp. Yàlla nañ ko yàgg a féete, yàgg di ko def, yàgg di màggal suñu yonent bu sell ci barke Borom Touba. Waa li ñu mën a présenté nag, ñu ngi koy def nii suñu commencé suñuy ndékki, lépp a ngi ci biir. Defar nañ croissant yi, mini tacos, mini pizza, lépp loo xam ni baax na ci biir, baax na si nit it, ñu ngi ci. Waaw, loolu daal lañ ko defee. Merci beaucoup.
Barke borom Touba, barke borom Touba, barke borom Touba. Ñu ngi commencé ci bisimilahi rahmaani rahim, di ñaan Yàlla ñu yeggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamina. Di sant sunu ñaari waajur, Abdoulaye Ñang, doomu aji Xadi Géey ak Madun Ñang. Di sant Fat Sané Diallo, doomi Ali Takko ak Maysa Dieye. Lii lépp mooma da daan wax ne maay dofu kër gi, ndekete lii la bëggoon. Yàlla na nu Yàlla suturaal, suturaal mbooleem doomu aadama. Di ñaanal xarisit mi fi des, Yàlla bàyyi ko sunu kanam, ndax moom la ñuy xoole meer Diallo. Heure bu nu ñëwee dañuy xool néegam ndax ma nga foo la new fa. Kon nag Yàlla na nu Yàlla fal cat te suturaal nu te jàppale nu. Ñu ngi ñaan Yàlla lii xale bi sumb, Yàlla na ko yeggale ci barke Seydina Mohamed, kenn kenn bañ a manqué. Di ñaanal sëriñ ñi nga xam ne Baye Joosi la jël, jëkkër ju baax la, ju mën a muñ. Bu nu gisul dañuy woo di nu nemmeeku, bëgg na njaboot. Sëriñ xeelu wunu, boddu wunu. Umi mënoon naa baax, sëriñ bon du nu ñëw, ndax dof boo gis ci kër la génne, waaye sëriñ nu bëggal boppam. Ñu ngi koy ñaanal lu mu mën ren, bu déwénee Yàlla na man lu ko raw ak moroomam yi muy àndal ñëpp laay ñaanal. Yàlla may nu gudd fan, may nu wér. Di ñaanal Ndee Xadi mii mu wér, yàgg fi lool ca wér, ñu bokk ko. Maam Faatu gudd fan lool, wér, lépp lu ko jaaxal mu teggi ko. Man mii jàkkaarloog yéen ak wulay ñëpp la ñuy ñaanal. Faanaw sunu kër gi ñi fi des Yàlla na nu màgget ci barke bisu gàmmu bii nu ne, bisu Seydina Mohamed bii ñu ne. Di ñaanal Aram Cuun mu xippee àjjana, di ñaanal Papa Ñang, ndax lii lépp arama ko liggéey. Yàlla na nu dund ba Ablaye lii nga ma jox ma téye ko, nga dinu woo dinu wax ni maa ngi ci télé bu mag bi ci barke Serigne Saliou Mbacke. Lii télé Ablaye Ñang la, sëtu Madun Ñang bi, télé Ablaye Yàqin la, moom laa yor nii di ko waxee, micro bi laa yor di ko waxee. Bu déwénee Yàlla na gën a yéeg ci barke Serigne Saliou. Yàlla na direct yéeg yépp yegg si. Lii ñu toog di ko waxtaane, Yàlla na ci Yàlla def ndam ci barke borom Touba, barke borom Touba, barke borom Touba. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Jaarama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, yal na nu Yàlla teral, ñu bokk ko nag. Di ñaanal Jóob baaxem yi nga xam ne moom moo fi remplacé Ablaye Niang, ndax Tamsir sori nanu. Yow Ñang boo ñaawaloon mu ñaaw. Yal na nu dund ba Cheikh Mbacke yóbbu la Makka, barke Seydina Mohamed. Ndee Xadee ngi lay gërëm di la sant, ñun ñii rakkam ñu ngi lay gërëm di la sant.
Sant Yàlla rek ñang, Yàlla nañ ko commencé ci bismillahi rahmaani rahim, ci alhamdulilahi rabbi alamin, parce que Oumy lii mu xalaat nii dafa rafet, macha Allah. Sama yaay mee tamit yàq ci dara, waa kër gi tamit ñëpp jàpp na ñu sot def ba mu baax, macha Allah. Yàlla nañ ko fekkee ay at yu baree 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 bare. Yàlla def may ñu ñëpp fanu gudd ak wér yaram, ñëpp di ko fekke, di ko fekke. Affaire yi dem ba nekk ay gileem ak i nag ñuy baas bi di def suñuy oto di def ba baax, te Yàlla mën na da koy def ci bis. Ñu ngi koy ñaan ci bisu Seydina Muhammad bi, Yàlla mën na lépp te da koy def incha Allah. Kenn bañ a manqué, ñëpp teew. Ñaan yow it bu baax nga rajo bii def ba nekk ay télé télé, ndax yow sax ñun bu la gisee suñu xel bu baax mu fekk ñu gën koo bëgg, nga bëgg leenu ko, jàppale nu ko ci barke si sa xol, te lépp looy def si sa xol nga ko tibbee. Waaw, yow borom baax nga ñang, ñu ngi lay ñaanal fanu gudd ak wér gi yaram. Di ñaanal suñu jéegi kër yi, macha Allah, danoo baax sans defa suñu jéegi kër yi, macha Allah. Ñu ngi leen di ñu bëgg si ëttum ñangeen bi, Yàlla nañ ko am ci barke Alxuraan karim, ndax danoo baax, ñu ngi jàpp, ñu ngi defar, bëgguñu ba bëgg a dee. Yàlla na Yàlla def jàmm, ñaanal ñëpp fanu gudd, ñëpp nañ am jàmm, am salaam. Saawaan di baan naan gàmm gi di ko baas ci biti, def gàmm gàmm ci barke Seydina Muhammad bi ñu koy def. Di jaa ummi nag moom dañ koy ñaanal fanu gudd ak wér gu yaram, dañ ko ñaanal rek moom fanu gudd ak milliard.